Mbokk yi, mi ngi noonu, dernier combat de la soirée, mbokk yi, tey dimanche 7 juillet 2024, fii ci arène nationale, journée Petit Production. Alioune Seye Junior moo ñu wan ginnaaw, mbokk yi. Ibou Afia la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi lewaatoo. Ibou Afia bu mu fi mujj digganteem ak Baba Jaxal la woon, ndam la fi jëlee. Alioune Seye Junior ba mu fi mujj digganteem ak Siteu bu Ngor la woon, su ma juumul. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, mbokk yi, ba léegi kurpañ dalagul, congo amagul. Moo nga noonu, waaye loo ci mën a dégg, combat bi teel nañ koo sifflé. Ibou Afia, Alioune Seye Junior, il est 18 h 48 minutes. Waaye mbokk yi, bul neex ba ngeen fàtte le 27 juillet, 20 ans de Bawol, ñu ànd koog le promoteur Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Loolu le 27 juillet la, diggante Mbaye Guy gi, mbokk yi, la ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye bu Yaraax. Waaye Cheikh Super Jamono war na fa jàkkaarloog ki nga xamante ne, mbokk yi, mooy armée bu ngéwél. Boy Dakar war fa jàkkaarloog Valdo. Kaw Cissé war fa jàkkaarloog Farouz. Waaye Xeeru Ngor numéro 2 war fa jàkkaarloog Fils de Kati. Caatu Montagne war fa jàkkaarloog ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy Fils de Kati. Xeeru Ngor, Zal Bawol. Arbitre àtte na leen.
Moo tax Fils de Kati daa mel ni mu ngi ci làmb ji de.
Fils de Kati mu ngi ci làmb ji. Arbitre bi àtte na leen, mi ngi waxtaan ak ñoom. Sifflé waat na seen diggante. Alioune Seye Junior mi ngi dox ci kaw Ibou Afia, moo ñu wan ginnaaw, mbokk yi. Damantey baaraam, Ibou Afia moom it ma ngay dox. Alioune Seye Junior, Ibou Afia, mbokk yi, Petit Production moo woote tey. Arbitre bi ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen. Ndeysaan, ndeysaan, Ibou Afia, Alioune Seye Junior, ñu ngi lewaatoo ba tey. Congo amagul, kurpañ dalagul. Kan mooy yooru? Ku yooru ndax da nga yeb.
Doo yëpp.
Loo jara lijjanti.
Ku yooru doo yëpp, tey daa taw.
Tey daa taw, client bariwul.
Waaw, ku yooru doo yëpp de.
Gaa yaa nga toog seeni kër, teg seeni ataaya.
Waaw, mooy yoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Instant yi la am jabar di neex nag.
Waaw, soxna neex na de. Ku weddi laaj ma.
Saliya na wuti jëkkër.
Sali waaw, war na wuti borom kër nag. Est-ce que doo ko jël?
Non, sama doom la.
Ah, sa doom la. Alioune Seye Junior, Ibou Afia dugal na droite waaye dalul wala gauche. Alioune Seye Junior, Ibou Afia.
Naar Ibou Afia lu mu bëre nii mooy yoon.
Li muy bëree yoon, waaw, parce que ki muy bëreel mag la te moo ko jiitu ci làmb.
D'accord naa.
Moo ko mag ci làmb. Boo ko bëggee sorxo sorxo, mën na laa indil musiba. Daw na jël ko. Alioune Seye Junior yooru na waaye yebul. Caxabal, caxabal, tax mbaa du la tegal sees. Ibou Afia, Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior, Ibou Afia daan na ko. Ibou Afia daan na Alioune Seye Junior. Ibou Afia daan na Alioune Seye Junior. Ibou Afia daan na ko, waaw, jël bu rëy. Oxo, Ibou Afia daan na ko. Hop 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 hop.